Rek réew mi noo ko bokk, buggunu fi lu ñaaw, buggunu fi lu salte. Loo fekk nag fi la nu, ci loolu la nu fekk àdduna bi. Am Maodo buñ ko masànni ba àddunay baax, mu ne kañ la ba ñuy rey yonent yi, ñu ni boobu baaxul kay. Mu ni kon nag mësul baax, waaye kenn ku ne am nga lu baax loo bëgg. Tabarkalla tabarkalla. Bu dee Lamine Gueye, bu dee Senghor, bu dee Mamadou Dia mii, Mamadou Dia ma tey ci loxo ba yóbbu ko ci sëñ Babacar, bind na ko, bind na ko ci téereem bu mujj bi, te téereem bu njëkk ba daf ma ci doon saaga, ndax dafa xundoon. Waaye bu mujj bi nag wax na ci lu rafet lu ne, ba noppi bind ma lettre boo xam ni lettre bu ni rafete amul. Mu ni ma nag dabaatal naa yi ma doon saaga yëpp. Ma ni ko baax na ci, wax dëgg Yàlla. Waaye Alaaji Abdu Kan nee na xuloo mbuubit la, ne loo jël rek sànni ca, waaye bu juboo amee it nga tànnaat rek, waaw, parce que loolu moo fi nekk. Ma foog ni rek ku yebu di ñaan, ñu ñaan Yàlla defal leen tawfiq te ubbi leen leer ba ñu mën a juboo. Nit ñi itam góorgóorlu ba tàmm liggéey. Ah, xëy na yombul, mais ñu jéem, ndax jéem principe bu Maodo la. Boo waxee mu ni nu jéem, waaw, jéem nag ëpp naa ñàkk a def. Tabarkalla tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk, leneen nekku fi nag. Mu mel ni kon rek ku mënoon dakkal coow li, seet foo koy jaar, te bañ a nag weddi ate Yàlla, te bañ a weddi ate Yàlla. Ndeysaan, nit fokk mu am nattu. Ablaye Wade dem na prison ba tey, man mi dem naa prison ba tey. Kii ma laa mujj xeexal ca prison ba, Majmout, Majmout, waaw, Majmout dafa am ku ko manqué rek, nit ku ko manqué te mënuma ko supporter, parce que Majmout nit ku yiw la. Ñu jàpp ko rek indi ca prison ba, am ku ko gëdd rek, ma génn xeex ak ko, ma génn jëkk ko saaga ndey mu fayu, ma xeex ak moom ndax Yàlla ak Majmout. Prison bi yëpp toj, ñu yabal ci camion militaire yi. Yàlla xam na ko, laaj ko ko, parce que man bëgguma ku manqué kilifa, baaxul. Mais régisseur ba fa nekkoon di tubaab, ku bari masla la, moom mujj moom calmer affaire ba. Ba ca ëllëg sa mu gàddu ka ma doon xeexal indi, ni ko présenté ko ses excuses, daal di may jox loxo ni ma baal ma. Ma ni pat. Mu ni ma man salaatu fatiha lay wér. Ma ni ko mais yow sax salaatu fatiha bi du bu Babacar Sy. Waaye ñu mujj juboo. Pour wax la ni yooyu yëpp boo ci jaaree, yii nit ñiy def dafay mel ne ay xale yu ndaw, doo ko faale ci sax, Yàlla xam na ko. Ba tax na loolu rek mooy li nga xam ne moo fi nekk. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla leeral seen xol, bu ñu mënee juboo ñu juboo. Parce que li ma waxoon bés Abdoulaye Fofana ci làmmiñam, mu ni ma, fekk dama ni ko Abdoulaye, bàyyi leen affaire idéologie. La seule idéologie qui vaille, c'est d'être sénégalais. Mu ni ma mësuma dégg lu mel noonu mukk. Waaw, te loolu mooy dëgg. Kii gauche la, kii libéral la, kii nangam la, kii nangam la. Il vaut mieux être sénégalais rek, moo gën. Du tee nag idéologie yaa ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, tabarkalla.